Man Djiby Ciss, ku ma xam xam ne ragaluma, ragaluma te du mandat moo ma tiital. Waaye nag dama jàpp ne président de la République fi assemblée bii dem ak moom, dinañ ko wate loi boo xam ne boo buggee génn palais sax di nga tàggu assemblée. Monsieur le ministre, dama la yóbbante ci président. Assemblée bi fu mu jëm ak moom na ci jóg. Bu ci jógul, institution yi dina yàqu, république bi dina yàqu. Loolu sama conviction personnelle la. Monsieur le ministre, monsieur le ministre, man du ma député bi ñuy def ci poche, yorelu ma kenn mandat. Li ma def député maa ko liggéey, moo ma fi indi. Monsieur le ministre, boo demee nel président, assemblée bi bu ko tasul, na ko tas, nangu oto yi te bu mu joxe indemnité.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di jaare, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay yi, mais di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Sama gars yi, kii mooy Djiby Cissé, mooy député Djiby Cissé quoi. Maanaam nee na mandaawam bii nga xam ne moom lay exercer muy mandat député, nee na moom kenn joxu ko ko, moo ko liggéeyal boppam. Xam nga mooy seen moo warkat yooyu noonu rek. Léegi nag comme nee na moom moo liggéey mandat bi, kenn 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 joxu ko mandat bi, nañuy dem xooli VAR ñu ñëwaat.
Ñu ngi kontaan ci teewaayu président Ousmane Sonko fii. Président, jërëjëf. Ñun ak ñi ñu àndal yépp gis nañ sa projet te tii ci yoon nga ko teg, te bul mus a découragé. Dinañ la waxal lu nekk nag, dinañ la jéemal lu nekk, te Yàlla mu ngi ci kaw. Xale yu ndaw yi door a juddu sax, boo sama doom bu Sonko génnee télé rek mu daw mu ne: "Papa, kaay, Sonko génne." Maman bi toogoon fii léegi moo may woo ca lal ba mu ne: "Kaay papa, Sonko mu ngi ci télé." Kon loolu promotion ñi ko ñeneen ñi defal, man de gisuma ne dañ lay jéem a yàq. Pour man dañ lay defal. Amul télé bi ngay taal wala rajo boo taal te déggoo turu Sonko. Loolu rek promotion la. Yàlla def na ñun nekkuñoon politicien. Ci sa discours dañuy dégg nga wax ne boo politique wul yaa ngi sànq sa askan. Loolu moo ñu dugal ci mbir financement. Duma la seetaan te bu soobee Yàlla yaa yeeba yépp dinañ la topp. Man Djiby Ciss, man duma député bi ñuy def ci poche, yorelu ma kenn mandat. Li ma def député maa ko liggéey, moo ma fi indi. Monsieur le ministre, boo demee nel président, assemblée bi bu ko tasul, na ko tas, nangu oto yi te bu mu joxe indemnité. Président, jërëjëf. Ñun ak ñi ñu àndal yépp gis nañ sa projet te tii ci yoon nga ko teg, te bul mus a découragé. Dinañ la waxal lu nekk nag, dinañ la jéemal lu nekk, mais Yàlla mu ngi ci kaw. Xale yu ndaw yi door a juddu sax, boo sama doom bu Sonko génnee télé rek mu daw mu ne: "Papa, kaay, Sonko génne." Maman bi toogoon fii léegi moo may woo ca lal ba mu ne: "Kaay papa, Sonko mu ngi ci télé." Kon loolu promotion ñi ko ñeneen ñi defal, man de gisuma ne dañ lay jéem a yàq. Pour man dañ lay defal. Amul télé bi ngay taal wala rajo boo taal te déggoo turu Sonko. Loolu rek promotion. Yàlla def na ñun nekkuñoon politicien. Ci sa discours dañuy dégg nga wax ne boo politique wul yaa ngi sànq sa askan. Loolu moo ñu dugal ci mbir mi, parce que naxar yi ngay am day bëri tellement que da ngay naan bàyyil ma dem faji naxar yi par politique. Parce que président bi ñëw na ba Mbour ci période élection yi, mu war a ñëw zone Safène, calendrier bi mayu ko ko, mu dellu. Campagne yi bu président ñëwoon zone Safène, kon 2000 voix yooyu raw ba waa Mbour di bàkkoo ay 3000 voix, Bennoo jëlaat na ko, du raw. Parce que Safène xam nga lan lañ gëm? Ousmane Sonko ñëw na fi, mais gars yi dañ saboté, ñu ne du mus a ñëw jas. Yéen yi sibir ngeen ko yoon yoon. Man duma député bi ñuy def ci poche, yorelu ma kenn mandat. Li ma def député maa ko liggéey, moo ma fi indi.
Ay waaye ndaw, allahu akbar, ma doom man de maa yuuxu, la ilaha illallah.
Yéen a ko gisal seen bopp de. Maanaam ñii nii nga xam ne pour ñu nekk député dañ doon saraxu président Ousmane Sonko pour mu ñëw seeni gox, jaar ga fa jaar Seydina Ousmane jaar rek, barke boobu moo leen di topp ñoom ñii. Waaw, xam ngeen barke dafa am. Waaw, am na ñoo xam ne nag buñ duggee ci détail boobu dañuy weddi.
Mais barke dafa am, maanaam kilifa goo xam ne Yàlla da koo barkeel, lu mu laal loolu am barke, fu mu jaar foofu am barke, mu dem ba jóge fi génn àdduna lu yàgg, barke boobu des fi. Nga gis ñu naan la barab sàngam jaaroon na fi sax, ay nit dem di siyaare ji barab boobu pour mën a taasu ci barke bi. Barke boobu dafa am. Seydina Ousmane mii Yàlla da ko barkeel ci barke yu am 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 solo yooyu ba nga xam ne maanaam moom lu mu laal Yàlla day barkeel loolu, fu mu jaar Yàlla barkeel foofu. Yàlla dafa boole ci Seydina Ousmane, Yàlla da ko boole ci ñi mu may barke. Kenn ku ne nag façon barke bi nga xam ne moom la la may. Ñee barkewu côté kilifa diine bi la, moom Yàlla suñ borom da ko may barke ci wàll wi nga xam ne ci lay yëngatu, muy politique bii ak lu dul politique sax Yàlla da ko cee may barke. Waaye nit la koo xam ne lii di politique moom lu mu ci laal Yàlla teg ci loxo. Moo waral ñoom ñi ñëpp ñu dégg ay honorable député. Yow koo xam ne kenn xamu la, ñi ngay jàkkaarloo di wax ak yow bari na si ñoo xam ne xamuñu la. Ñi la fal sànni la seeni carte ba nga doon député xamuñu la. 50 wala 80% ci ñi la votel xamuñu la. Mais def ngeen la tuur, saraxo ngeen, ñaan ngeen ba Seydina Ousmane teg tànkam ci seeni gox, ngeen yokk seen crédibilité, ngeen xëy suba ñu boole leen ci ay liste daal di leen di def député. Ngeen dem ba toog ba heure bi ngeen ñëw taxaw daan nañu seen mandat bi yéen a ko liggéeyal seen bopp. Yéen a ñàkk jom, yéen a ñàkk jom, yéen a ñàkk ak raso. Waaye démb xam ngeen ne doon nañ voté loi boobu nga xam ne moo jëm ci wàllu déclaration de patrimoine. Mais ci biir vote bi am nañu 132, su ma juumul, xawma 133 yoo xam ne ay vote lañ. Ñii ñuy woowe ay député Pastef, moom mii ak beneen ndaw soo xam ne moom it xam naa ne daal ci ñooñu la bokk, ñoom ñaar ñoo taxaw ne duñu voté. Nga xam ne ay député opposition bi sax dañoo taxaw ne dañuy voté loi bi. Ñaar ñoo xam ne nee nañ ci seen biir lañ bokk, ñoom nee nañ dañoo féttarliku, nee nañ duñu voté loi bi, daal di taxaw ne dañuy défendre Massithiou. Léegi nag loolu moom xam naa ne waa Pastef dinañ ko gérer, dinañ ko régler seen bopp. Bépp député boo xam ne da nga bëgg a yor seen mandat ñoom di ko exercer ba noppi nanguwoo ànd ak ñoom ci seenu doxalin, am nañ droit rëcc retirer seen ndombal tànk jox ko keneen suppléant bi. Kii nag ak keneen kooku noonu, ñaar ñooñu féetarlu démb, ñu ngi xaar ci yéen ngeen def li nga xam ne moom moo war. Mais dafa am lu xorom, parce que dafa am ñoo xam ne dañ ne woon 50 député yoo xam ne biir Pastef lañ bokk, xàddeeku nañ ba dem si Massithiou. Te damaa gis na nag démb, wax dëgg Yàlla, sur le 130 députés, 128 yëpp voté nañu ci li nga xam ne moom la Pastef bëgg. Léegi nag damaa xamul 50 yi nga xam ne moom la gars yi doon wax, ana ñu fuñ dugg.
Am ñu taxawoon fen fii ci penc mi ne 130 députés Ousmane Sonko amatu ci, am na 52 yu ko woon ginnaaw. Loolu la ñu keneen ko yokk si ne du 52, 62 la. Ah, tey li génn tey ci vote bi lan la, madame? Sur les 130 députés de PASTEF, deux ñoo àndul ci dynamique bi PASTEF woote, deux ñoo taxaw défendre Diomaye.
Yaa Moussa, gars yi dem nañ.
Fu ñu dem?
Dem nañ ci Diomaye, gars yi dem nañ de. Xam nga, y a 2 semaines, du woon sax ak yow, mais y a 2 semaines j'avais fait une émission.
Ok.
Gars yi doon déclarer 20, man leen du 20 de, 50 la. Mais y a 2 semaines j'avais fait une émission.
Ok.
Gars yi doon déclarer 20, man leen du 20 de, 50 la.
Ah, t'avais le chiffre?
Oui, dinaa la woon vidéo bi, c'était avec Adjara, 50 la.
Ok.
Dem nañ parce que ñooñu.
Foo teg li ngay wax?
C'est que damay bañ a tudd, xam nga gars yi diffamation ak attaque daf ak plainte daf fay yomb.
Te 42, 43 députés xaw na jege chiffre bu ngay doon dégg ñuy wax naan y a au moins 50 députés yoo xam ne ñu ngi ci groupe parlementaire Pastef.
Ay toob lañ.
Àndatoo ñu ak Sonko.
Yéen a mën a fen.
50 personnes yooyu ñuy wax. Yàgg nañu dégg ñu ne leen am na 50 personnes yoo xamante ni def nañ seen prise de conscience. Xam nañ ni kii ñu jàkkaar lool réew mi ñoru ko.
Damay bañ a tudd, xam nga gars yi diffamation ak attaque daf ak plainte daf fay yomb. Mais man je connais même si 50 yi am na ci sept yu ma xam.
Ci leer.
Waaw, yi leer.
Nga teg ko fu leer.
Seen tur ak seen sant.
Yaqiinan.
Ak dëkk bi ñu dëkk.
Yaqiinan.
Sept ci 50 yi, sept yu leer nañ nii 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 nii.
Yéen a mën a fen.
Mais nee nañ au moins il y a une cinquantaine de députés. Donc lii dem fi tey jii nii jege na chiffre boobu. Kon ñi doon avancer chiffre boobu noonu naan am na ay députés yoo xam ne fu mu toll nii won nañ ginnaaw Sonko, feeñ na. Donc loolu c'est l'enseignement que tu retires.
Léegi da nga koy jël ci directeur yi wala nga jël ko ci ministre yi. Tu sais que am na ñoo xamante ne bañ leen dàqee ci ministère yi ba tey déggatoo leen, gisatoo leen ñu wax.
Ñu ne tekk. Pourquoi?
Ouais. En fait, on les a wax fait venir, ñu ñëw, parce que ba tey benn nit moo doon joxe version. Beneen nit bi joxewul version. Beneen nit bi, tant que demoo ba ci moom, ba toog ak moom, ba mu jox la la version, yow version bu benn part rek ngay am. Maintenant comparaison moo commencé di am.
Comparaison.
Entre qui est traître, ku wor, ku worul, ak protocole ak la leen waxante woon.
Loolu du yomb.
Yéen a mën a fen.
Gis nga député yooyu, buñ dee 50 wala ñuy 34 yoo xamante ni tey décidé nañ pour dem fekk ci président Diomaye, mais député yooyu dañu xam fi ñu nekk, xam li leen war, xam fi ñu jëm.
Imagine leen bu fekkoon ne réseaux sociaux yi amoon.
Kenn tey warutal toog lekk ba nar.
Nii rek lañ koy jàppoo de, di wër di fen rek, di wër ci plateau yi di fen rek, di sérieux sérieux lu di jaay ne dañoo xam. Te yéen lenn ngeen war a xam mooy il faut ngeen xam ne gis nga 130 députés yu Pastef yi, ñoom ñëpp bu ñu xëyoon daal di ne dañoo démissionné Pastef, dem nañ ci Massissou, est-ce que xam ngeen ne terewul Pastef di continuer di yor majorité ba léegi? Wala xamoo leen loolu? Maanaam 130 députés yëpp bu ñu xëyoon daal ne ñoom ñëpp dem nañ ci Massissou, terewul Pastef moo yor majorité am. Est-ce que xamoo leen loolu? Wala yéen xamoo leen, yéen ñi naan 15 députés dem nañoo, 20 députés, 30 députés, loolu dafa am solo pour yéen? Loolu amul solo. Loolu mënul tere Pastef di yor majorité am, loolu mënul tere Pastef di jàllale lim bëgg a jàllale, parce que képp ku féeteerlu ba génn si ñoom, am nañu sañ-sañu nangu sa mandat wu député jox ko keneen. Wala xamoo leen loolu yéen? Xamoo leen loolu? Boo leen xamee loolu, ngeen dem yërndu ji règlement intérieur bu Assemblée nationale ak yeneen sart yi nga xam ne moom moo fa am. Képp koo xam ne da ngaa bokk ci ab groupe parlementaire, nga jékki-jékki féeteerlu ko génn, am nañu sañ-sañu rëcc la foofu, dugal fa sa morom. Loolu moom bay ba ngeen xam ko. Wax dëgg Yàlla, bu dee xamoo leen ko woon, xam leen ko. Kon Pastef 50 députés dem nañoo, 100 dem nañoo, 150, loolu wàññiwul dara ci liggéeyu Pastef, wàññiwul dara ci majorité bi nga xam ne moom la Pastef am. Te sax nag seen 50 yooyu ngeen wax, dëgg Yàlla, ana man damaa gisul 50 yi wala nu demee noonu. Ñaar laa gis de, ñaar laa gis démb, ñoom ñoo féeteerlu. Xam naa ne gars yi dinañ régler seeni compte, mais bàyyi leen fenn waaye ah.
Sonko, position bi mu amoon ci mbiri fonds politique wuute na lam ci amoon ba mu nekkee dans l'opposition ak léegi. Journaliste ñu ngi ko doon laaj, mais fi mu waxee ne fonds politique dafa araam mooy vidéo bi mu defoon ak Karim Xrum Xaax. Foofu daf ne woon dafa araam. Mu dem place de l'Obélisque bi muy jaay livre solution bi ne dafa bëgg a nekk candidat, mu ne sax fonds de corruption la, dañ ko war a supprimer. C'est ce qu'il avait, dañ ko war a supprimer. Démb dem na ba ne sax moom jàpp na ni doon war a yokk fonds yi. Et diggante bi gis ngeen ko mooy koppar yi nga xamante ni jot na ko ba mu nekkee primature, tëdd ci waxut kenn dara. Bis bi nga xamante ni comme ni mu ko waxee lañ ko war a dàq la dem Assemblée nationale ne am na 1 milliard 700. Donc mooy li nga wax, bu dee wàllum njub wanewu fi ak njub.
Nee na premier président Assemblée nationale nee na ci bi muy waxtaan ak Karim Xrum Xax, nee na dafa waxoon ne fonds politique yi dafa xaraam. Nee na bi mu ñëwaatee ci fi nga xam ne moom mooy 2018 fële ca place de l'Obélisque, nee na tamit ba mu fay jàkkaarloog journaliste yi dafa waxaat ne dañ ko war a supprimer, et cetera, et cetera. Léegi nag ñun duñu tàyyi ci di démentir ak di leeral. Dama leen di bàyyi ngeen diglu ba muy waxtaan ak Abdou Karim. Te lii nag dama koy def ñaari étape. Il faut que ngeen diglu première étape bi, ngeen diglu deuxième étape bi. Diglu leen première bi.
Alors président, vite fait rek, man dafa may question yoo xam ne vite fait rek nga tontu ma bu gaaw rek, parce que xam naa ne dama am problème technique et tout. Par rapport ak ni ngay déggee Sénégal, pouvoir bi, président yi, pouvoir bi mu am yëpp ci wàllu nga gis même directeur généraux yi sax président moo leen di fal ci caisse, ay caisse noire, ay, c'est-à-dire pouvoir bi président am yëpp yëpp. Te dañuy wax ni souvent nit day am ambition wu defar, nekk bëgg xeex système bi, mais su demee après ñu ne système bi da koy tënk. Lan mooy Discours président Ousmane Sonko ci loolu, bu fekkee Yàlla dimbali na ko mu yegg ci pouvoir bi, nan ngay def ak caisse noire, nooy def ak parti politique, ay nit yoo xam dañuy ñëw ne ñoom comme jàppale nañ la, il faut ñu séddoo dëkk bi, dañ koy pàccoo? Nga dimbali ma rek ci 5 minutes wala 4 minutes rek, nga may ma ci benn kii.
Waaw, man de li ma jàpp mooy lu mel ni caisse noire, tuddeewuñ ko nag ñoom caisse noire, ndax léegi ñu ngi ko tuddee fonds spéciaux wala fonds politique. Pour man lu araam la, pour te dire niveau bi ma ko teg. Xam nga li tax ma ne lu araam la mooy am réew loo xam ne alalu askan wi la, jaaykatu caaf bi nekk fii di kurti kurti suba bu ngoon jot muy jaay pour dajale benn 1000 francs, dugg ci boutique bi jënd lu mu yóbbu këram, ñu ne ko fay nga ci 18 % TVA, moom fay na l'impôt. Étudiant bi nekk fële jël 1000 francs dem jënd carte crédit pour woote, ñu ne ko fay nga ci 18 % TVA, moo tax mu jar loolu. Mareyeur bi nekk fële wala chauffeur taxi bi taxaw ci station bi jënd carburant, ñu ne ko carburant bi plus de 50 % ay taxes la. Taxes yooyu ñu dajale ko yóbbu ko Assemblée nationale ni voté leen budget pour ñu ne lii day defar yoon yi, lii def dañ koy pour nit ñi faju la, lii pour nit ñi jàng la, lii pour ndaw ñi am xëy la, lii pour lii, lii pour lii. Xaalis boobu waru ci am dërëm boo xam ne dañ koy jagleel benn nit ci askan wi ak maqaamam nu mu toll, moo xam président lañ ko tuddee, président de la République wala président de l'Assemblée nationale wala président au conseil du dialogue, xaw muy demee noonu. Waru ci am fukki dërëm boo xam dañuy jël jox ko nit ne ko lu la neex defal te kenn du la ci laaj compte. Caisse noire wala fonds politique, lu mat 8 milliards et quelque nga jox ko benn nit. Bu ko neexoon, gis nga caisse noire, Macky Sall bu ko neexoon, buñ ko voté mu dugal ko ci benn néeg, sotti essence, taal, te kenn du ko laaj compte ci loo xam ne.
Te loolu en fait loi yi moo ko may. Constitution.
Loi bi moo ko may. Constitution bi non, parce que Assemblée nationale lañ koy voté. Budget bi la. Constitution moom mosul wax ne dañu war a jox président caisse noire. Te amul ci loi loo xam ne benn loi bu naan dañu war a jox ci président bi caisse noire. Mais Assemblée nationale, comme ñoom ñoo koy téye, mooy décider ne nañu voté président benn budget boo xam ne pour moom, buy dem ngénte jaxal, buy dem ngénte joxe, ni ñu ko tuddee, ndawtal.
Ndawtal.
Buy dem dëj joxe jaxal. Bu recevoir ay militants am ne maa leen may 40 milliards. Bu recevoir telle association sportive ne leen maa leen may 20 millions. 20 40 millions fële, 20 millions fii. Bu recevoir imam ne leen maa leen jox li. Bu ko neexee mu jël ci 1 milliard jox ko jabaram ne ko demal def fondation.
Mais président, Lan mooy dindi loolu?
di wër di maye. Non, dama la bëgg a wax ni dans gravité loolu, c'est-à-dire Sénégal, il faut ñu njëkk xam combien c'est grave ça. Parce que xaalisu ay néew du doole yu ñàkk su bu ngoon jot la, ñu dajale ko ci suñuy lempo, waroon ko def dërëm bu nekk fi muy dugg, waroon nañu xam fii la dugg. Ñu jël ci lu toll noonu jox ko ay nit, ndax du président rek ko am de, président Assemblée nationale am na ko. Bosam sax moo gën a garaaw, ndax moom budget bi yëpp 16 milliards la, waaye budget bi yëpp defuñu ci ay rubrique, defuñu ci ay lignes, dañu dajal rek ne 16 milliards a ngi nii, Moustapha Niasse yaay gérer.
Moo ko moom.
Donc au conseil dialogue, xaw ma lan nañ ko tuddee, au conseil des collectivités locales am na ko. Je me demande est-ce que conseil économique, social et environnemental amu ko. Nga jël alal gu toll noonu jox ko ay nit ñu mën a yëkkati, su leen neexee ñu yëkkati may seen jànq, su leen neexee et cetera, ci alalu askan bi. Ba pare ñu ne la Cour des comptes du ko contrôler, IGE du ko contrôler, OFNAC du ko contrôler, nu ko neex la ko ciy defee. Kooku musiba la cim réew. Te amul France, amul Allemagne, amul États-Unis, fenn amul benn démocratie boo xam mun nañ ne lii démocratie la mu am fa. Loolu survivance su ay pratique buur la. Buur soo demoon tey ci réew yoo xam ne buur a fa ne, bëgguma tudd ay réew. Buur ba moom moom réew ma, moom alal bi. Su ñu nee jaay nañu pétrole, moom moom pétrole bi, lu ko neex la ciy def, kenn du ko contrôler, amul Assemblée nationale bu koy contrôler, amul dara. Mais dans une démocratie loolu araam na ci. Moo tax doo ko gis ci benn démocratie bu digne de ce nom. Bu ko defee ñu nga gis nit ñi di gërëmaate, léeg-léeg nga gis ni ah man de feebaroon naa bay bëgg a dee, waaye su dul woon première dame wala su dul woon président la wala lii ak lii. Te xamuñu ni booba jamono, te loolu sax mooy utilisation yu ci tane yi ñu ci mën a def, mais xamuñu ni boobu jamono alalu réew mi la ñuy jël jox ko benn nit mu jox ci njabootam, jox ci. Xam nga am na benn politicien bu musa ne dañ ko confier les fonds spéciaux et il en a fait.
Déglu ngeen première bi, ngeen dégg ci biir wax ji muy wax Dañ ko war a supprimer et cetera, dafa xaraam, parce que li tax mu ne dafa xaraam ñëw na ci mooy bu fekkee amul contrôle. Yaakaar naa ne dégg ngeen ko ci biir wax ji, waaye dafa am lu gën a am solo nag ci wax ji, mooy fii nii. Diglu leen fii bu baax nag.
Léegi président, dama bëggoon rek vite fait, comme si wàllu loolu noonu yëpp nga xam ne am na, muy wàllu président, pouvoir yi mu am ak xaalis bi yeeg yi nga expliqué fii yëpp, nga xam ne expliqué nga ko ni mu mel ni buur ak yooyu. Lan nga xalaat ni mën na ko tenir? Est-ce que mën nañ xaar ci président Ousmane Sonko bu am jotee pouvoir bi mu defal ñu réforme, changé waat yi nga xam ni pouvoir yi président am yëpp mën a teggeeku, li naan le pouvoir rend fou, le pouvoir absolu rend absolument fou, li gars yi naan kenn mënul falu ba changer système, boo yéegee rek après système bi da lay changé yow?
Waaw, non, il faut ma terminer parce que xam nga sooy exprimer benn idée te jekkal yow ko rek. Ñu dañu nekk ci terrain boo xam ne les adversaires, loo wax dañ koy essayer tourner waat.
Dafa doy waar.
Moo tax bañ a commencer benn idée sax moo gën nga bañ nga wax ko ba pare yeggali woo ko.
Dëgg la, dëgg la.
Mooy li ma doon wax ci fond bi, pareeguma ko. Mooy lu garaaw a garaaw la te warul am dans une démocratie correcte. Ñu jël alalu réew mi jox ko ay nit ñu ciy def lu leen neex, ñoom ak seeni mbokk ak seeni partenaire politique. Tekkiwul ak ni parce que soo demee ci démocratie yi da ngay gis am na lu ñuy wax les fonds secrets. Kooku ute na ak lii. Fonds secret mooy am na xeetu dépense yoo xam ne cim réew kenn mënu koo bind ci budget. Soo jëlee yenn dépense militaires yi, yenn armement secret yi ngay jënd, wala espionnage. Xam nga réew yëpp ay def espionnage. Réew yëpp dañuy espionner yeneen réew. Mënoo bind ci benn budget ni ñun on dépense tant de milliards ou tant de millions pour espionner tel pays voisin wala yu demee noonu. Loolu moo tax ñuy def des fonds secrets. Fonds secrets yooyu nag dañ koy voter, mais dañ koy surveiller, contrôler ko, mu am rapport buy dellu ci Assemblée nationale, ñu ne dërëm bu nekk dugg na fi mu waroon dugg. Parce que c'est très important. Léeg-léeg soo nee fonds politique yi dama koy supprimer, nga dégg ñu ne waaye utopiste la, léegi nu muy def suy dem ci événement religieux yi, nu muy def. Moo tax ci sama téere par exemple dama ne gis nga relation diggante état ak diine dañ ko war a institutionnaliser. Budget bi buñ koy voté, ñun ñëpp, Sénégal réew gëm-gëm la, kuy catholique, kuy jullit, ci biir jullit ñi ku nekk li wala nekk li, mais Sénégal mooy réew gëm-gëm. Même ñi nga xam ne gëmuñu diine yooyu sax, peut-être ay animistes lañ wala leneen ak leneen, gëm-gëm la ci ñoom. Donc suñu kii dañ naan budget culte nangam la. Suñu nee 100 milliards la ci année par exemple, sur un budget de 3000 milliards ou de truc, ñu créé benn institution boo xam ne loolu rek mooy rôle am. Soo demee Maroc da ngay fekk benn ministère bu ñuy tuddee ministère du Habous, loolu mooy rôle am.
Voilà, yaakaar naa ne déglu ngeen ko bu baax attentivement nag. Boo leen ko déglu attentivement di ngeen comprendre. Mooy wax ji dafa leer. Ousmane Sonko même discours bi moom la continuer di wax ba léegi, maanaam fonds politique yi ni ñu koy utiliser dafa xaram, mais loolu kenn mënu koo dindi. Maanaam yëkkati ay milliards jox ko benn nit ne ko bu la neexee duggal ci néeg nga sotti pétrole nga gos nga taal ci, kenn du la laaj benn compte. Lii dafa xaram, mais lii mënoo leen ko dindi ci loo xam ne ay doomu aadama ñoom ñoo dajale seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm, seeni fukk ak seeni juróom, dajale ko ba mat ay milliards, ñu jox ko benn nit boo xam ne liggéeyu ko, dañ ko jox ne ko yow léegi lii lu la neex def ko ci, te moom kooku am na salaire. Li nga ciy def noonu yoonu kenn nekku ci, maanaam yow kenn du la laaj compte ci sa milliards yooyu ñu la jox. Waaye lii bu xaraamul lan moo xaraam? Léegi Ousmane Sonko mu daal di ñëw daal ne nag fonds politique yi dañ ko war a accompagner, dañ ko war a def nii ak nii, dem Assemblée nationale voté ko fa, bu ñu paree ñu am ay contrôle yu koy contrôle. Lii kay moom la mujjee wax ji, mais à chaque fois boo leen di wax da ngeen di yem ci xaraam bi. Ousmane Sonko bu ne fonds politique yi dafa xaraam, mais dafa wax lan moo tax mu xaraam. Li tax mu xaraam mooy niñ koy utiliser moo xaraam. Léegi mu wax nag pour bu ñu bëggee dootul xaraam nan la ñu war a def. Mu ne bu ñu bëggee, man maa ko waxee nii, bu ñu bëggee mu bañ a xaraam nag faaw ñu contrôler ko, fu dërëm di dugg ñu xam ko. Bañ na ko ba moom fonds politique am yi mu yoroon kenn contrôlé wu ko, waaye moom contrôlé na ko boppam. Ba fi mu toll nii boo leen xëyoon suba ne ko dañoo bëgg a xam dërëm bu nekk foo ko dugal, léegi mu ne leen am leen kayit yaa ngi nii. Te boo leen demee ministre des finances di ngeen fa fekk traçabilité yi, maanaam di ngeen fa fekk lépp luy preuve ci lii mu wax nii. Waa léegi kii contrôlé wul boppam. Ousmane Sonko li mu wax dafa leer. Fonds politique yi ñuy utiliser nu mu la neexee te kenn du ko contrôler, loolu dafa xaraam. Bu ñu bëggee mu bañ a xaraam dañ koy contrôler. Te bu ñu demee 2018 ca place de l'Obélisque ba nga toogoon di ba mu toogoon di wax tamit, nga bëgg a déformer waat foofu tamit ay waxam, dañuy demaat foofu ñu déglu ji waat tamit la mu waxaatoon.
Ko waxee nag, ñu ne la waaw, mais c'est pas réaliste. Moo tax ci livre bi dama ne fonds politique yi dañ koy remplacer ak fonds secret. Ñaar yooyu bokkul. Fonds secret mooy am réew dafa am ay dépenses yoo xam ne c'est des dépenses sensibles, kenn mënu koo bind ci budget boo xam ne da nga koy def ci site ministère de l'Intérieur, ministère des Finances du moins. Fonds d'espionnage mënoo ko bind, mënoo ne Sénégal day espionner réew sàngam, 500 millions lañ fa prévoir. Yooyu dafa laaj ñu def ko des fonds secrets. Mais fonds secrets yooyu, d'abord dañ koy voter à l'Assemblée. Bu ñu paree, c'est des fonds yoo xam ne dañ koy contrôler. Ils prêtent serment, ñoom ñooy dem vérifier la régularité des dépenses qui ont été faites sur ces fonds politiques. Mais dans une démocratie, mënul am benn dërëmu citoyen bi boo xam ne dañ koy jox kenn mu koy fooy nu mu ko neexee. Loolu du yoon.
Ah, lii da la waxoon encore 2018. Waaw, lii la waxoon 2018, daf ne fonds politique yi dañ koy remplacer ak ay fonds secret. Ba léegi jugul ci ay fonds yoo xam ne dañ ko war di contrôler, même bu dee am na ci yoo xam ne kenn mënu koo bind ci site ministre des Finances, comme yi ci mel ne ay espionnage, ay et cetera et cetera. Yooyu même buñ ko bindul ci site ministre des Finances, mais dafa doon loo xam te ne nii dañoo war a xam, maanaam Sénégal daa war a xam, même bu dul ñëpp a xam tamit, dañu war di contrôler, di xam xaalis fan lay dugg. Mais Ousmane Sonko lii la wax daaw, lii la wax daaw jéeg ba barki Demba Ndiaye bi muy taxaw Assemblée nationale en tant que premier ministre, mais lii la waxaat.
Fonds politique yi, les fonds politiques, may fàttali ni suñu engagement électoral la. Man d'accord ma ci ak président, jàpp naa ni président dafa juum. Jàpp naa ni dafa juum te am naa yaakaar ni dina delloo ci xelam, ndax 2019, balaa 2019 bi ñu duggee ci politique, 2014 dañu commencé poser le débat sur les fonds politiques. 2019, j'étais le candidat, ñu dugal ko ci programme bi. 2024, nañ ko bindee woon ci 2019 lañ ko delloo ci programme Diomaye président bu 2024 bi. Du loo xam ne dañ ñu ko imposer, ñun ñoo taxaw ne Sénégalais yi warul am benn 15 boo xam ne alalu Sénégalais yi la, ñu dénk ko nit ne ko lu la neex def ci te kenn du xool.
Mais Ousmane Sonko bii ngeen bëgg di defar ma ay waxam ba kañ? Mais Ousmane Sonko rek léegi, yéen ñi di wax ak man, ngir Yàlla wax leen ma fii ban lan moo fi changé, lan moo fi changé lu dul bëgg a jël ay waxam di ko interpréter nañ ko bëgg nit ñi di ko déggee. Maanaam Ousmane Sonko, bu ma nee laa yow nii ngay naanee ndox mi dafa xaraam ak bokkul naan ndox dafa xaraam, déedéet, naan ndox dafa xaraam ak ni nga koy naanee dafa xaraam bokkul. Est-ce que dégg ngeen ma bu baax a baax? Par exemple buñ nee naan ndox, jëmmi naan ndox rek dafa xaraam, loolu maanaam jëmmi naan ndox. Mais bu fekkee dañ ne la dafa am façon buñ ko war a naanee, par exemple, exemple laay wax, ah, nekkul loo xam dama ko wax ni loolu moo am. Par exemple ñu ne la sa loxo gauche waroo koo naanee, sa loxo droite nga war a naanee. Par exemple ñu ne la sa loxo gauche boo ko naanee dafa xaraam, mais boo ko naanee sa loxo droite dafa dagan. Exemple. Léegi l'essentiel, yow yaa ngi naan, mais ban façon naanin ngay naanee? Maanaam néew ñu la naan dafa xaraam, mais naka ngay naanee, façon naanin bi lañ lay wax dafa xaraam. Maanaam Ousmane Sonko daf ne leen fonds politique ni ñu koy utiliser fii ci Sénégal, nga xam ne amul benn contrôle, dafa xaraam. Moom bañ a dugg ci xaraama taatisation boobu, bañ a dugg ci lu xaraam loolu, moo tax ba muy utiliser ay fonds politique daf ko contrôler ba pare, daal di yor ay bigam, ay feuillam, lépp lu mu ci def mu bind teg. Maanaam ci biir wax ji démb sax, boo leen gisee jàkkaarloo bi mu doon jàkkaarloo journaliste yi, mu ngi naan lan: man sama daas maa ngi naan ko lii bu amul contrôle nit ñi tamit am na contrôle Yàlla. Maanaam comme xam na ne am na contrôle Yàlla, moom premièrement moom mu contrôler Yàlla suñu waroon loola noona. Maanaam lépp lu mu ciy def mu bind ko ba mu leer mu teg. Bis bu ko yoon ne woon damaa bëgg a xam loo ci def, mu génnee kayit yi teg ci seen loxo. Buñ demee vérifier xam ne lii mu wax ak li nekk ci kayit yi ñoo bokk. Li la ñuy woowee naan ay position bi mu ci amoon démb dafa changé tey. Bàyyi leen fenn yi ak naa feq yi. Li ngeen di def du mës a jàll. Nee naa leen am ngeen jot, mais ñun am nañ jot. Ñun tamit bari ngeen ci réseaux sociaux yi lool, mais ñoo leen ëpp ci réseau yi. Loolu la Yàlla dogal. Waaw, Yàlla dogal na ñun ñoo leen ëpp. Ah, il faut ngeen xam ne loolu ñun ñoo leen ëpp. Waaw, xam ngeen ci ay média ngeen nekk, dem leen ngeen tijji seen YouTube wala ngeen tijji seen site internet ngeen xool. Boobaa di ngeen xam ñun la nit ñi di seetaan wala yéen la ñuy seetaan.
Boo leen fenee tey, ñu wax dëgg suba. Te mu wax naa leen ko dem, ñoo leen dàq fen nag, mais duñ fen. Ousmane Sonko, mënoo leen yàq ay waxam. Wax naa leen ko, waxati leen ko, noppaliku leen, noppaliku leen, noppal leen seen bopp. Xam naa ne doo leen ko def, mais doo leen jóge ci coono ak ay fen. Chaque jour ngeen fen, parce que saa yi loon fenee ñu fen loo leen. Baar yaa ngi nii tege.
Les fonds discrétionnaires existent dans toutes les démocraties. Toutes les démocraties. Maintenant, ce qu'il faut, c'est mettre en place un système qui respecte le caractère discrétionnaire des actions. Vous n'allez pas aider quelqu'un et le mettre dans un rapport financier. N'est-ce pas? Parce que nag dëkk sutura lañu. Mais il faudra qu'il y ait évidemment un rapport adapté pour justifier l'utilisation des fonds. Voilà comment je le vois. Ce sont des fonds extrêmement importants pour les missions de diplomatie souterraine, parce que la diplomatie, elle a deux caractères. Elle a le caractère public, mais l'essentiel des résultats sont obtenus par des interventions non publiques qui nécessitent financement. Et tout ça, c'est à partir des fonds discrétionnaires. Donc moi, je considère que c'est important que ces fonds existent, mais il faudra mettre en place un système qui permettra de rendre compte sur leur utilisation. Voilà comment moi je le vois. Et en tout cas, c'est le conseil que j'adresserai au président de la République.
S'il y a des imposteurs, ñoom waa nguur gi la, mais c'est pas le peuple sénégalais, c'est du yow, du man.
Imagine leen bu fekkoon ne réseaux sociaux yi amul.
Kenn tey warutal toog lekk ba nar.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale, waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqalikook néew kàttan ca sansa. Fas gi nag, ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee, nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mun ngaa joteeg moom te daray maam daray na néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax mën la biirun baaroon sa xit mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci ndono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatu néew kàttan, sëñ bi faboog fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikoog néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna, da nga sëy lu faw xa sa njort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg, te moom ku góor ko sax du yegg, waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg. Moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan gi.